إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi dëkk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp, suñu fàttali ko le 14 septembre 2020 ci la xalif général de Tidiane Serigne Babacar Mouhamadul Mansour joxe woon ndigal ngir yeesal liggéeyu grande mosquée bu Tiwaawan bu Mam Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu anhu. Mbokki jullit yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp, bokki taalibe yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk diine ji fii ci biir Sénégal, wuy si woote xalifa bi, jotal seen yéene ñoom ñëpp ci liggéey bi. Xalifa bi mi ngi leen di sant, macha Allah, yal nañ Yàlla wutu fayal ñu leen. Bi loolu amee, le 15 mai 2021 ci la Jamaatu Nuur as Sunniya, nga xam ne ñoom la xalif général de Tidiane Serigne Babacar Mouhamadul Mansour jox liggéeyu jumaa ji, sumb liggéey bi, ànd kook entreprise yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal. Yéen ñëpp gis ngeen liggéey bi fi ñu ko fekkoon, ñu tàmbali ko, macha Allah, ba mu agsi fii mu agsi. Kon ñi ngi leen di sant ñoom itam, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Jullit yëpp yeesal seen yéene. Kon la ñi ngi ñaan ci turu Jamaatu Nuur as Sunniya, nga xam ne jotaat nañu ndigal ci xalif général de Tidiane Serigne Babacar Mouhamadul Mansour, ñu woowaat jullit yëpp, ñaan leen ñu jaajuwaat, jógaat, jotalaat seen yéene. Képp koo xam ne joxe woon nga, ñi ngi lay ñaan, su la ko Yàlla man loo lu toll ne la nga joxe woon, nga joxe ko pour ñu mën a àggale liggéey bi, ndax fi ñu toll soxlawaat nañu jullit yëpp dugal ci seen loxo, Yàlla àggale ko jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk xam na ne néegu Yàlla liggéey la boo xam ne bii du jeex, te ku ci nekk xam na ne coût bi yaatu na. Soxla nañu ñëpp dugalaat ci seen loxo ak fu waay mën a ne. Boo ko defee, incha Allahu tabaraka wa taala, dana nekk sa buntu fajug aajo. Ñi ngi xaar jullit yëpp, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biti Sénégal, nekk ci diaspora bi. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di tàllal loxo, ñu dugalaat seen loxo ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jamaatu Nuur al Sunniya moo yëgal jullit yi yoon wi ngay jaar ba jotal sa yéene ci liggéeyu juma Tiwaawan. Boo dee client Orange Money, #144#5*412 691#. Bu fekkee da nga nekk ci Expresso e-Money, da ngay def *444*31* def 11, defaat 11, def 77, def dièse. Bu fekkee da ngaa nekk ci Free Money, nga def #150*4*6*4770#. Boo dee client Wave la, defal application bi wala nga def transfert ci numéro bii: 78 461 50 50. Bu dee da nga bëgg a def chèque, danga koy def ci turu Jamaatu Nuur al Sunniya ci compte bi nekk Banque islamique. Numéro compte bi mooy SN 079 34 101 25 11 24 02 50 01 48. Bu dee da ngay am carte bancaire, mën nga koo def ci plateforme bii ci internet bi: www.grandemosquetivaouane.com. Mbokk yi, jullit yi, rawatina ak taalibe yi, yoon wi ngay jaar pour jotal sa yéenee ngi noonu. Boo ko defee dina egsi. Ku ci bëgg yeneen leeral, da ngay woote ci numéro téléphone yii ma lay wax: 33 876 49 87, 78 461 50 50. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yoon waa ngi noonu. Wóor na, yomb na te leer na. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلهي يا إلهي يا إلهي